Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Depuis 2 at ma nga woon ca bitim réew ngir di amal li nga xamante ne moo di ay pàcc yoo xamante ne jëm na ci wàllum wér-gu-yaramam. Moom moomee di Serigne Ababacar Sy Mansour war naa dellu si ci fan yu néew ci fii ci Sénégal. La ko waral moo di ni lam xamle moo di moom li ko wàllum wér-gu-yaramam mënu caa nekk di ko sàmmonte, te it suñ réew mi di Sénégal nekkul ci ak jàmm. Moo waral mu mujjee bàyyi li nga xamante ne moo di traitement yi nga xamante ne ca la nekkoon, war a ñëwaat fii nga xamante ne moo di ci Sénégal ngir mën a gérer li nga xamante ne moo di situation bi am ci réew mi ci jamono ji. Mu di situation bu doy doy waar boo xamante ne waral na moom mu ni kat faaw mu ñëwaat ci réew mi nga xamante ne moo di ci Sénégal, ndax kat mënu faa nekk di fajoo ko def yëf ba pare suñ réew mi nit ñi di sonn te it di souffrir. Waral moom mu nar a dagg li nga xamante ne moo di séjour ba nga xamante ne ma ngi koy amal fële ca Tugal. Loolee di manifestation yooyu nga xam ni jamono ji ci dëkk bu nekk ña nga cay nekk di sànnante diggante ndawi takk der yi ak ñi nga xamante ni ñoo di way manifestant yi. Loolee lépp gannaaw verdict bi nga xamante ni moo génnoon mu condamné kii di Ousmane Sonko ci 2 ci at ay at ci prison yoo nga xamante ni da koy tëdd ak ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye. Moom itam ku ci nekk ñu tëral la lu mat 2 ci ay at yoo xamante ni da nga ko war a tëdd ca fële ca prison. Loolee nag indi ay jàmmarloo yu métti diggante ñii di takk der yi ak ñi nga xamante ni ñoo di way manifestant yi. Loole indi lu mat 15 ci ay nit ñàkk ci seen bakkan, naka noonu ay bien yoo xamante ni yàqate nañ ko, taalate ko, naka noonu Auchan, Total ak yeneen ñoo xamante ni ñoo doon nekk ci réew mi, yooyu yëpp ñu daal di leen rajaxe, tojate wala tamit ñu yàqate ko. Loolee nag nekkaat beneen mbir bu nga xamante ne dolli ko na ci conséquences yi nga xamante ni lii nga xamante ne moo di manifestation yi indi na ko, te yooyu yëpp jóge ci verdict bi nga xamante ni kii di juge bi génne na ko jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, moo di ay daan gannaaw ba nga xamante ni au début doon nañ ko war a daan ci lu jëm ci wàllum viol, waaye bii pa yëf yi mujjee doon ci leneen. Kookee di Serigne Aba Babacar Sy Mansour, moom ñu ngi koy xaar ci fan yi di ñëw ngir li nga xam ne moo di situation dëkk bi. Nee na moom mënta toog mukk ab xelam di dal, waaye suñu réew mi ñoom itam seen xel nekk ci ak jeexi jaaxa, loole du ko xool.